Dañu gis communicateur traditionnel yi, tëggkatu làmb yi, promoteur yi, ñu génn commencé nee na dañuy yuuxoog, dañuy clash ak yenn journaliste yi, xajoliste yi, phénologue yi. Ñu ngi fees dell nag ci réseau yi di wej wej ci li tonton Jean Baptiste Tine censuré làmb ji parce que dafa am keneen ku ñu rey. Léegi nag, je m'explique. Gars yi, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, Sénégal, Macky Sall daf fi nekkoon di dóor, rey 83 ndaw. Musuma gis communicateur traditionnel bu génn def conférence de presse ni Macky yaa ngi rey nit ñi, ndaw yi daf ñu ñor. Musuma koo gis. Bu amee rek faal def leen ko ci biir commentaire yi. Yamuñu yamu ci de. Ah, je me rappelle ci 2022, 2023 bi, su ma juumul, Ismaïla Madior Fall bi mu nekkee di wax naka su dul noonu, étudiants yi mer taal fac droit, promoteurs yi dañu génn ak yenn communicateur traditionnels yi naan: "Ah way, président dafa war a dóor, président dafa war a rey." Vidéo yaa ngi fi, du suñuy kàddu. Ba tey ki ñu rey barki démb, kooku moom mooy 17e personne bu ñu rey ci làmb. Mësuma gis communicateur traditionnel wala ay promoteur yu toog taal seen écran ni dañuy wax ni rey gi metti na wala mbër yi defar la seen toogaay. Never. Tey ñu toog ñu rey doomu jàmbur, suñ tonton Jean Baptiste Tine ni dafa censuré làmb ji jusqu'à nouvel ordre, ngeen ni du ci dal. Xam nga, yéen ndaw yi ñoo war a def seen bopp nit, xam ne yéen ay jur ngeen leen jàppee, ay xar, ay nag, ay bëy, parce que ñooñu nañuy rey rek nga romb ni: "Ah, xoolal ma meddi gi." 17e personne musu leen ci wax. Ñu tëj làmb ji pour xool yenn solution la ñuy trouver, agression yi fan la jógee ak lu làqatu ci ginnaaw, ngeen ni da ngeen di gële. Foofu nag dañuy wax suñu tonton Jean Baptiste Tine ndax xam ne dan ko fal pour xaar ci moom ay résultats. Kaaraange réew mi moom la ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dénk ak président Ousmane Sonko bu sell bi kër bi. On comprend ci lu bëri. Promoteur yooyu nga xamante ne ñooy tëgg làmb yi, seen doom nekkul ci làmb ji, doomu mbër amuñu ko ci. Bu ñuy ñëw, ay garde corps ñoo leen di indi, wàcce leen, bu ñuy ñibbi ñu dem. Ñoom ñooñu te il faut que ñu wax benn wax aussi muy leer pour que ndaw yi, yéen ngeen mën a yeewu. Yéen ñi nga xamante ni d'accord seen jàng sorewul, d'accord bëgg ngeen gis seen bopp ci réew mi, pare leen ngeen dem accompagner le ministre du travail, ñu defal leen ay formation, ngeen pare liggéey. Ñi mën a bay, dem leen ci mbay mi. Ñi mën a napp, ngeen dem ci napp gi. Et que vivement la.